Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Suñu Boroom tabaraka wa taala day wax ci Alquranul Karim ne na ngeen di dimbalante ci ak mbaax, na ngeen di dimbalante ci ak ragal Yàlla, te bu leen dimbalante ci bàkkaar, bu leen dimbalante ci ak tooñ, te ngeen ragal Yàlla te xam ne Yàlla ku tar mbugal la. Ci aaya bi suñu Borom tabaraka wa taala yi day digal ñi gëm Yàlla ñuy dimbalante ci seen diggante ci ak mbaax, te mooy def lu baax, def lépp loo xam ne aw yiw la, di dimbalante ci ak ragal Yàlla, te mooy bàyyi lépp loo xam ne ab safaan la, di tere dimbalante ci luy jur bàkkaar, te mooy lépp loo xam ne ak mooy Yàlla la, di tere itam dimbalante ci lépp loo xam ne ak ndëngtale ak tooñ la, te mooy jalgate ak keneen. Dimbalante dafa nekk loo xam ne daruura la, gannaaw bu mu nekkee farida, ndax digle gi ko Yàlla digle daruura la ci xayaat bi, ci dund bi ñuy dund, ndax doomu aadama ni ko borom bi waxee, xuliqa daifan, dañ ko bind muy ku doyee di ku néew kàttan, ba tax na jëmmi boppam rekk mënta dem ak moom, faw soxla na keneen, faw bu soxlaa xam keneen a koy xamal, bu soxlaa manit man-man boobu ci keneen lay jaare. Fu ñu toll dañuy aajowoo dimbalante, amul fenn fu nit di toll ci man-man ak ci daraja ba ne moom soxlaalatul kenn dara, waaye amul fenn fu nit di toll itam ci néew kattan ak néew man-man ba ne moom mënta dimbali kenn. Fu nit toll rek aajowoo nga ju dimbali la, waaye fu nit toll itam mën naa dimbalee. Moo tax borom bi tudde ko taawun, dimbalante. Waxul dimbalee leen, waaye dimbalante leen. Dimbalante ci mbaax dafay ëmb lépp loo xam ne aw yiw la, digle lu baax, di tere ab safaan, loolu dugg na ci dimbalante ci mbaax, ndax loolu dafay defar mbooloo mi, daf koy sori lépp loo xam ne xeeti alkande la, lépp loo xam ne ak yàq la, waaye day eggale ci moom lépp loo xam ne aw yiw la, moo xam yiwu tey la wala yiwu ëllëg la. Loolu buñ dee diglante lu baax, di tarante ab safaan, lépp luy lu baax dana egg ci nit ñi, waaye lépp loo xam ne safaan la dana leen sori. Di xamle xam-xam bu am njariñ, moo xam diine la wala xam-xamu àdduna la bu ñuy mën a jariñoo ci àdduna, lum ci mën a doon dugg na ci dimbalante ci ak mbaax, ndax day dàq ak réer, dafa dugg ci woote ci lu baax ak di wattandiku lu aw ay, waaye di xamle dëgg buñ ko xamee ñu di ko jëfe, xam àqi suñu borom tabaraka wa taala di ko jooxe, xam àqi mbindeef yi itam di ko taxawee. Loolu lépp jàngale xam-xam bu am njariñ daf koy def ci nit ñi. Di dundule, di dépenser ci say jege ñaale ak ñi nga xam ne ñu ko aajowoo lañu, ak di muñal ku yore bor te mënagu koo fay, ak di lebal ku aajowoo ku ko lebal, loolu lépp dafay dugg ci dimbalante ci ak baax. Di yore ak di jàppale képp koo xam ne ku aajowoo ku ko yore la, lu mel ne jirim xam dafa aajo ku ko kafaala, muy ku ko yar, yore ko ba muy man dara, loolu dugg na ci dimbalante ci ak mbaax.
Bokk na ci dimbalante ci ak mbaax mooy di joxe ci sa daraja. Ku Yàlla jox daraja, daraja jooju nga koy wàcce di ci dimbali ñi nga xam ne aajowoo nañ ko, ak di defar nit ñi intermédiaire, muy di dox seen digganteeg faj seen aajo yoo xam ne ñoom mënuñu koo fajal seen bopp. Yow nga jot ci man koo faj, nga dox ci diggante ba ci fajal leen ko, rawatina ci ay kilifa yoo xam ne ñoom mënuñu faa yegg. Loolu lépp day dugg ci dimbalante ci ak mbaax. Suñ boroom nee na man yasfa safaatan xasana yakun lahu nasibun minha. Ku defal nit shafaa, muy tinal ko, defal ko intervention bu baax ci loo xam ne nag lu mu yeyoo la, moo xam lu mu waroon a jot la te naroon ko ko xañ, wala luñ ko naroon a teg la te waroo ko woon a, waruñ ko ko woon a teg, wala mënu koo tegoo, nga taxaw ca ba teguñu ko liñ ko warul woon a teg, teguñu ko ko, lim waroon a jotit mu jot ko. Suñu boroom nee na loolee day ku ko def da nga ca am yool boo xam ne bu màgg la. Bokk na ci dimbalante ci ak mbaax itam, ku ne ci biir mbooloo nga tënku ca teggini mbooloo ma ak sarti mbooloo ma. Suñu boroom mi nga wax ne ñi gëm Yàlla, gëm am yonentam, suñu nekkee ci mbir moo xam ne mbirum mbooloo la, nee na kenn du ca dem di bàyyi mbooloo ma lu dul ne dangaa tàggu kilifa ga, ka jiite mbooloo ma. Nee na ñooñu mooy ñi gëm Yàlla, maanaam discipline muy tënku ci ab yar. Lépp loo xam ne mbooloo dañ koo séq da caa war a dox, du kum neex dem, kum neex dikk, kum neex waxtu wala neex ngay xëy, waxtu wala neex ngay wàcc, waaye sart ya mbooloo may doxee loola ku bokk ca mbooloo ma danga caa war a tënku. Mu ne nag su fekkee tàggoo nañu ngir lenn ci seeni aajo, ka jiite mbooloo ma day ku ko ci soob mën na laa bàyyi, waaye kum ca gis ne mu téye la fa it moo gën mu téye la, te ñaanal leen nag ak njëggal ci seen borom. Suñu borom ni mu diglee digle lu baax ak di ca dimbalante, noonu la tere itam nag di dimbalante ci lépp loo xam ne bàkkaar la, lépp loo xam ne ak tooñ la. Bàkkaar mooy mbooleem xeeti mooy Yàlla yi, ak tooñ mooy ak jalgati waru may suñu borom tabaraka wa taala ak ormay bindeef yi. Noonu la tere itam kuy dimbali nit ci muy jëf loo xam ne lu ñu tere la, lu baaxul la, niñ ko teree jaam bi mu def ko, noonu lañ ko teree mu ciy dimbali keneen ku koy def. Kon daganul ci jullit muy def yu ñu tere yu xaraam, waaye daganul ci moom it mu ciy dimbali koo xam ne ku koy def la, moo xam ci wax la wala ci jëf. Suñ boroom a ngi wax tabaraka wa taala ne benn bakkan ku ko faat ci lu dul dëgg, nee na day mel na rey ga jëpp. Man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka annama qatala annaasa jamia. Ndax ubbi nga bunt boo xam ne bu ko nit ñi toppee yàq ga mën naa yaatu. Waaye mu ne ko sowee bakkan itam fa ka annama ahya annaasa jamian, day mel ne nit ñëpp la sowe. Kon lu baax foo ko defee rek du yem ca fa nga ko def, waaye dafay làmb képp koo xam ne loolee mën naa yegsi ci moom. Suñ boroom ne yonent yi day andil nañ leen aaya yu leer, waaye lu bari ci yéen nag, lu bari ci nit ñi gannaaw bu yonent yi indee lu leer lu bàyyi ko ci seen boroom, ñu ci bari nag dañoo nekk ci ndëngte, dañoo nekk ci tooñ seen bopp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rëbb na kiy lekk riba ak ki koy lekklu, mooy ki koy jàpp ndalal mu man koo lekk, ak ña koy seede ka koy bind. Ñoom ñépp dañoo dimbalante ci bàkkaar, dañoo dimbalante ci ak tooñ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rëbb na kuy ger ak kiy sàkku ñu ger ko ak kay dox ca diggante ba di leen ko yombalal, ndax ñoom ñépp ñu ngay dimbalante ci bàkkaar, ñu ngay dimbalante ci ak tooñ. Bokk na ci dimbalante ci bàkkaar, dimbalante ci tooñ, di def intervention, di tinu ci jéem a teggi peen boo xam ne daa waroon a tegu ci kaw nit te doon lu war, ngay fexe bu bañ a tegu ci kawam. Jële nañ ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, mu jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne koo xam ne intervention tax na kii liñ ko waroon a teg ci atte boo xam ne Yàlla moo ko teg ci kawam, loola teguñu ko ko, Nee na kooku day ma ngay jaamaarloog suñu borom tabaraka wa taala. Nee na képp koo xam ne mi ngi layal neen di ca xuloo di ko layal te moom xam ne ne li ak neen la, nee na kookee du deñ di nekk ci sànjeb suñu boroom ba ba muy jóge ca loola. Bokk na ci dimbalante ci bàkkaar akuk tooñ di seede ay neen ak di dimbali koo xam ne tooñkat la ngir mu jot loo xam ne du àqam, ngay def ay témoignage, ay seede ngir mu mën a jot loo xam ne yeyewu ko, war a ngir mu mën a teggi loo xam ne lu waroon ci kawam la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yamale na diggante seede ay neen ak bokkaale. Wax na ko ñetti yoon. Bi mu yegsee ci seede ay neen sax dafa fekkoon mu sóonu, waaye daa jóg diju ne ala wa xawla zuuri wa zahadata zuur. Bokk na ci bàkkaar yu mag yi di seede ay neen loo xam ne du dëgg ak di ko wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñi ne ci asamaan ak ñi ne ci suuf ñoom ñépp bu ñu àndoon sabab faatuk bakkan, donte benn bakkan la, ñoom ñépp suñu borom dana leen këpp ci biir safara, ngir rek xam worma ji nga xam ne bakkanu doomu aadama am na ko ci kaw suuf. Bokk na ci dimbalante ci luy jur bàkkaar ak tooñ mooy di dëgëral nit ñi ci li ñuy tasaare ci réseaux sociaux yi. Nit ki di ko xool di leen may li ñuy tudde ay vie, maanaam ñu bari gis nañ ko, loolee moom day am lu mu koy jariñ. Moo tax ngay gis ñiy wax wax yu ñaaw, di wax wax yu jéggi dayo, di ko wutal adresse yu yéeme ngir bëgg rek nit ñi dañ ko ba ko ba xam kii li muy wax lu mu. Boo ko xasee ubbi rek ba gis ko rek, yow dimbali nga ko, dimbali nga ko ci ñaawteefam woowee muy def, te loola da cay gën a sawar, di ca gën a wéy. Ndax boobaa day xool bu gisee ne ñi ko gis bari na rek, day gën a wéy ca loola, di gën a wax la muy wax, di gën a def la muy def. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Suñu boroom tabaraka wa taala tëje aaya bi ne na ngeen ragal Yàlla te xam ne kat Yàlla ku tar mbugal la. Di feddali li mu digle ci njalbeenu aaya bi muy wa taawanu alal birri wa taqwa, waaye di feddali itam li mu tere ci ne wala taawanu alal ismi wal udwan. Mbokki jullit yi, jullit ñi jamono bu nekk aajowoo nañu dimbalante, waaye day mel ne ci jamono jii lañ ko gën a aajowoo. Jamono bii nga xam ne xeet yépp dafa mel ne dañoo kompaloo ngir dal ci seen kaw. Mboolem doole yi nga xam ne doole yi musiba la yépp, ki ñu gën a contre mooy ku gëm Yàlla bëgg a dund diineem. Moo tax kon jullit ñi war nañoo def lépp luy tax ñu xamante, ñu miinante, dindi lépp loo xam ne ay mbañeel la, ay noonoona yu doon dox seen diggante, tàq lépp loo xam ne ak yàq la ci biir société bi. Aajowoo nañu itam dimbalante ci yar seenu njaboot, ndax njaboot kenn dong mënu ko yar. Nit ki ki mu dëkkal, dëkkandoo yi ñépp ñoo mën a bokk yar njaboot ga, ndax njaboot gi faw ñu génn ca mbedd ma, faw ñu jaxasoog yeneen njaboot ya ca des. Loola nag kon lay tax yar ba mën a baax mooy ñépp bokk yar ba. Waaye nit ke lu mu góorgóorlu góorgóorlu ci yar njabootam, te ñi mu dëkkal moom yaruñu seen njaboot, te mënta tàqale njabootam ak njabootuk ñooña, yar boobee mu doon def bu boobaa du jariñ dara. Dimbalante ci génne lépp loo xam ne aw ay la wu ne ci seen biir, ku ne ci biir ab quartier wala ab gox yor fa melokaan woo xam ne du wu baax, mën naa yàq ñeneen, kenn waru koo faral ak lu mu ca doon doon mbokki nit, kenn waru koo faral, war nañ koo jéem a génn ca loola. Su ca génnul ñëpp weer ko bañ xam ne kii lii muy def du lu jub, ba ñëpp mën koo moytandiku. Waaye di ko ko làqal ak di ko ko miimal ak di ko xulool, loola kat bu boobaa koy def yaa ngi dimbalante ci ak bakkaar, yaa ngi dimbalante ci ak tooñ, te itam yaa ngi ameel say mbokki dëkkandoo ak say mbokki jullit ak joo xam ne ju rëy la. Jullit ñi aajo woon nañ dimbalante lool, ndax campagne yi nga xam ne ñi ngi koy def di ko jëme ci ñoom ak ay xalaat yoo xam ne yu baaxut la, di ko jaare ci média yi, moo xam ci rajo la, moo xam ci télévision la, moo xam ci internet bi la, yooyu yëpp seeni noon di ko tasaare, di ko aajar ngir bëgg rekk mu egg ci jullit ñi ba mën leen a yàq. Loolu bari na lool.
Kon jullit ñi aajowoo nañu dimbalante ci lépp loo xam ne lu leen di xëccal njariñ la. Bu njariñ la amee itam, lépp luy tax njariñ la mat. Waaye aajowoo nañu ci dàq lépp loo xam ne ak yàq la, wala buñ ko fa mënta jële lépp itam ñu wàññi ko. Suñ boroom soññe na bu baax ci fëx jëm ci lu baax. Nee na fastabiqul xayraat aynama takunu, fu ngeen mën a nekk fëx leen jëm ci lu baax. Lu baax bu leen ko bàyyee kenn. Lépp lu baax rek bul ne nit ña dem nañ wala nit ñaa nga ca, jàppal ne kenn waru la caa jiitu. Ndax nit ñi kat bu ñuy fay fii ci àdduna moom mën nañoo bokk jëf ji, waaye àllaaxira bu ñuy fay ku nekk sag pay. Kon mbooloo mi lu mu bari bari bari, kenn ku ne la nga ca jëf rek lañ la jay fay. Wa an laysa lil insaani illa ma saa. Kon soo ci jëfu dara doo am dara. Borom bi bi muy tagg yonent yi daf ne innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat. Ñoom day dañ daan gaaw, bëgguñu ku leen jiitu ci lépp loo xam ne lu baax la, kenn daaw leen ci jiitu. Borom bi ne waf'alul xayra la'allakum tuflixuun, def leen lu baax ndax ngeen texe. Kon nag jullit ñi nañu xam ne wenn xeet lañ, wa anna haasihi ummatukum ummatan waaxida. Aw xeet nag dañuy dimbalante ci seen biir, dañuy yërëmante ci seen biir, waaye dañuy fegalante aw ay ci seen biir. Ndimbal la ca jiitu mooy nit ñi boo amul loo leen defalit nga fegal leen saw ay. Boo leen mënta jariñ bu leen lor. Ñàkk a mën a lor moom ko ne mën na ko. Mën nga ne ah awma lu ma def, waaye boo leen mënta defal bu leen def, ndax defal ak def moo fi nekk. Defal mooy nga defal leen lu baax, def nag mooy nga def leen ab safaan. Boo leen mënta defal nag fexeel ba bu leen def, te loolu moom ku ne mën na ko. Bu dee làmmiñ mën nga koo téye, bu dee bët mën nga koo sàmm, bu dee tànk mën nga koo sàmm. Loolu nag kon moo tax bàyyi lu ñu tere moo jiitu ci def lu ñu digle, ndax lu ñu digle moom da nga cay def la nga ca man, kenn mënu koo jeexal, waaye lu ñu tere nag moom lépp lañ mën a bàyyi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu.